Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu ne seet ci kër gi si Modou Lo Assirou, ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, cëri bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma faraxuhu daymaani fi tasawuf. Ñoo ñu yoon ci fukkeelu jotaay bi ak benn, te ñu di ci fukkeelu jotaay bi ak ñaar. Sëriñ bi ne faslu ab xaale fi sadaxatin ci saraxe wal infaax xi ak dépassé sa alal ci yoonu Yàlla wa silatu rahim ak jokk mbokk. Mu ne ama tasadduqu ma infaaxi fa jama xayratu bi ittifaaxi. Nee na saraxe ak dépassé sa alal ci yoonu Yàlla dañ koo boole mu nekk ay yiw yu bëree bëri. Ka kulli ma yakunu nafxul muslimin wa silatu rahimin aydan kullu hin. Neen ak lépp loo xam ne day jëriñ ab jullit tey jokk mbokk aydan ba tey kullu hin ci bépp waxtu. Mu ne waxiila in adara yawmul baari wa duribal siraatu fawqa naari wa kaabadul wara jawwawal xumma naadal munaada ay ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmahina fa yomaru lil jinaani musrihin. Ne bu yemal xiyaamee ban jël siraat teg ko ci kaw sawara, nit ñi war cee jaar jàll, mu tar lool. Nit ñëpp am njàqare, ñëpp tiit, dana am baat bu woote ca kaw ne an ayna ahlu xidma, ana ñu daan liggéeyal jullit ñi te Yàlla képp tax. Nee na ci jullit ñëpp, nee na fa ajaabu ñu tontu ajmax ne ñoom ñëpp, fa yumaroon ñu digal leen musrihina ci lu gaaw lil jinaani ñu tabbi ajjana, te kenn du leen laaj, duñ jaar siraat, kenn du leen xisaab. Mu ne bay yoxaalu lahum imdul janna bi xeeri mihnatin wa xeeri fitnati, ñu wax leen ne dugg leen ajjana ci lu am benn fitna wala am benn coono. Kon lii rek war naa tax nit ku nekk di saraxe te Yàlla tax, waaye di dépenser alalam ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, waaye di jokk mbokk ngir Yàlla. Sëriñ bi ne faq di moom liggéeyal leen turan boole seen li waji lay ngir jëmm Yàlla faxat kese, bilaa mën nañ ci dul mën na wala tanaay ci dul benn coono wala tiis. Wa kun li kulli ma yusu muxfiya wa kullu ma yusuruhum kun mubdiya. Sëriñ bi ne lépp lu ñaaw dee ko nëbb, waaye lépp lu rafet dee ko feeñal ba ñëpp jot ci. Kul man képp koo xam ne waafaka matale na di ci xaatin ci góorgóorlu, nee na fas bu danañ ko sotti àll yi ci moom matrul xataa yi tawub aji may yi te mooy Yàlla. In kunta zaaxinan wala taxtakir maalan ilaa xadan li xaw fi dara. Nee na bu la Yàlla joxe alal bu ko denc wala nga ci nayneelu jëme ko ëllëg ngir ragal ak loru. Fa aysu mag zarta fiihi talafa li wajihi axtaaka jàll xalafa. Nee na waxtu woo gënee bëri looy dépassé ci yoonu Yàlla, jamono bu nekk su borom dina ko jox, waaye boo ci nawee bëgg koo dajale ngir ragal yaakaar danga koy ñàkk, yàgg-yàgg mu neex la mu naqare da ngay xëy ñàkk ko. Kon sagam yàgg-yàgg danga koy ñàkk ba yow nga jëm ko def ci lu neex Yàlla. Sëriñ wax ne fadaayilul infaaxi wa tasadduxi kasratun jiddan alal muttafaxi. Mu ne dépassé sa alal ci yoonu Yàlla ak saraxe ay ngëneel yu bëree bëri la. Wa fil hadiisi anna sal jalaali yudxilu yowmal xamni wal axwaali bi luqmatin xubsi wa xabdatil tamar wa kullu ma yanfaw miskinan xadar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yowmal xiyaam bisum njàqare ba bisum tiitaange ba ci benn dogu mburu ak ngëbub tàndarma ak lépp loo xam ne mën naa jëriñ am miskin, Yàlla nee na salaasatu jannatahu fa yadxuluun fihi bi izni min ilahil alamin.
Nee na benn dogu mburu ak nga bu tàndam ak lépp lu mën a jëriñ ab jullit ab miskin, Yàlla dana ci tàbbal àjjana ñetti nit, ñetti nit. Mu ne hum mooy saahibul bayti, borom kër gi, allazi nga xam amara digal na bii ci moom. Wa zawjatu ak soxna si nga xam ne muslihatun ku baax la, faltata mi yeewul. Waa xaadimu ak jàng bi nga xam ne yaqdimuhum day liggéey. Wa kullu za tafaddulil ak képp koo xam ne borom ngëneel la karim ci tedd raaxiru zamontel almaxasa jàppuwaay ba. Nee su ëllëg yomal xiyaamee benn dogu mburu wala benn tàndarma képp bu nit saraxe woon ngir jëmmi suñu borom, Yàlla dana ci tàbbal ñetti nit àjjana. Borom kër gi nga xam ne moo liggéey ba am xaalisam joxe ko ñu jënd ci mburu, wala borom kër gi nga xam ne moo ko diggal ngir mu saraxe, ak soxna si nga xam ne soxna su baax la, ak jàng bi nga xam ne day liggéey ci kër gi. Kon day mel ne sarax ki digal nit ki ne ko saraxeel ak ki koy joxe ak kam koy jox, ñoom ñëpp seen àjjana xaj na ci. Mu ne waaye suma tasaddaqa al insaanu xafisuhu min al bala rahman. Waxtu wu nit ki saraxee, Yàlla dana ko wattul ay balaa yu bëree bëri. Wa kullu miitatin bi suuhin taxsulu ka misli israarin wa sulmin yuhmali. Bépp deegu ñaaw goo xam ne nit ki mën na caa jaar ak lépp di waral gàllankoor ak tooñ, Yàlla mën na koo dindee ci sarax boobee. Wakal xunuutu wa ka xatti rahimi wa baxtatal mawti wa subul maxti bi. Lu mel ni dog ak mbokk ak deegu ñaaw ak ñaaw mucc yépp sarax mën na koo dindi ci nit. Mu ne sadaqatun waaxidatun tadfahu sabxiina miitatan mina suuhi faahu. Nee na benn sarax kese te Yàlla tax mën naa défendre 70 deewin yu ñaaw. Wa tutfihul xadaba wal xataaya itfaaxa maaha naarin sil xataaya faayiluha yajlisu fi silli laha qabla xadaayil xalqi xassin fadlaha. Nee na sarax day fay merum suñu borom, day dindi ay ñaawteef comme ni sawara, comme ni ndox di fayee sawara. Nee na ki koy def bu ëllëgee yomal xiyaamee bu nee ba ker ñetti ker ki ci am, dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy am ker goo xam ne ca la ñuy toog wala ñu taxaw ca ba jant bi, tàngaay jant bi di leen mën a jaaxal. Mu ne war naa ndaxte moom biyaa ci loolu tuddaawee almarda dana tax nit ki am ngërëmal Yàlla. Wa taxfiru sunu ba dana tax Yàlla jéggal nit ki ay bàkkaaram. Mu ne neex mat alxarda, waaye daal lii daal xéewal la goo xam ne lu baax la. Tutahirul maala dana laabal alal ci, wa tadaful balaa te dana défendre balaa. Kullu amraad ak bépp feebar boo xam ne wa fiha nekk na ci biir feebar yottalaa ak nattu. Idxaalul xayri dana def ci biir aw yiw wa surur ak mbégte sabata goo xam ne day sax ala xulubil mu'minin ci xolu way gëm yi yaa fata yow nit ki. Nee na saraxe day tax nit ki mu amu yiw ba pare am mbégte ba pare ab xolam dal ci alal ji. Wasaatu risqi dana yaatal wërsëg fiyaa ci moom baraka dana def ci alal ji barke maalin alal ji wala am na ak kóolute min jamiil maxlak ak lépp loo xam ne day waral sànku alal. Waqifatu xisaabi yowmal kurróobi wa siqatu misaani fa tax sa bi. Nee na dana néewal xisaab bisum njàqare ba, dana diisal ay balaa tamit, dana wattu loolu. Suma ala siraatin taxfifu jawaas wa raful ahlu darajati fi mafas. Nee na dana waral tamit siraat gu oyof te gaaw, dana tax nit ki ay darajaam gën a yëkkatiku. Mu ne te da mënal aydan irda Allahi wa xamun iblis lahi ni say. Dana waral tamit ngërëmul suñu borom, waaye dana waral tamit merum iblis mi nga xam ne Yàlla da ko rëbb ci lépp lu yërmande suñu borom. Fiya ixtina muna duhaawul fuqara ma masakin liman xas sabara. Tamit dana tax ñi ñàkk di la ñaanal jamono bu nekk ak miskin yi, te ñaan yooyu la ñi ñaan ñi ñàkk ak miskin yi di ñaanal faw rek dana def li ñuy wax fiixa ci loolee tadaawuful ujuri fii xaddi li kulli man axlasaha lil ahad. Nee loolu dana waral ak fay gu gën a yokk ci àdduna ak alaxira ci képp koo xam ne axlasaha lil ahad, sellal na ko ngir jëm suñu borom.
Mu ne wajtani bu ixtaaha li kulli man lam yakun sax taqwa min xalqi saman. Ña wattandiku leen nag di ko jox képp koo xam ne ragalut Yàlla ci bépp jamono. Wa axbaru bi anna ba'dal xawmi xad kaana yuxti zeyun fi kulli yawmin walaw xalilan misla kaxkatin faqat summa taxaddin bi tasadduxin xalat. Nee na wax na ne genn wa ñenn ci nit ñi dañoo nekkoon di joxe dara ci chaque jour, doonte benn miskin la sax, saa suñ xëyee danañ ko joxe. Wasaaruhu bi anna man taxaddaa nag bi li xëyri fa xaasin jiddan. Neen képp koo xam ne nag saraxe jalgati na ci, def na loo xamante ne lislaam bañ na ko te am mooykat la. Nee na wala tujawis, bul jéggi nag bi sa doxin ci ab sarax saxar bu feeñ ilaa baax yi dañ jëm ci ko sori wala xari bu te ñi jege su dara ni borom lor. Nee na bul yor ab sarax nag génn sa mbut sa kër ci boppam ay nit ne fa aajowoo ko nga génn dem jox ko ci mbedd, wala nga génn ci mbedd mi gis nit aajowoo ko nga dem ci keneen jox ko. Soo génnee koo njëkk a dajeel ba ci sa kër sax, ba ci sa bopp sax mën nga ko jox. War mu ne kama tujawiru nafsika kazaaka amarana ghayral wala bihi xussa. Ba ci yow nit ki sax boo ko soxlawoo mën nga koo jëfandikoo. Soo demee ba soxla ba xam ne nag am nga te am na ñu amut, nga door a romb sa bopp. Boo rombee sa bopp seen kër, bu demee ba seen kër jàll nga door a génn ci mbedd mi. Moo tax mu ne amarana bi baddihi amri imraahu nafsi summa bi man naxoolu doon lafsi. Kon mbir mi da ngay tàmbali ci sa bopp, bu sa bopp jàllee nga tàmbali seen waa, bu seen waa kër jàllee nga door a jëm ci mbedd mi. Wa fil xadiisi laysa yaxbulu samat liman tasaddaxa taxaddiyan abat. Kon dañuy bañ ab sarax nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab sarax Yàlla du ko nungu su fekkee nit ki dafa romb ku aajo mu jox ko keneen, wala boog li ngay saraxe Yàlla taxut, nga xam ne da nga ko saraxe ngir leneen, loolu da nga cay am waaye doo ci am Yàlla. Kon sarax bi ñuy wax mooy sarax boo xam ne Yàlla kese kese moo tax. Mu ne kaana ujurul xawmil aaxirina mislu ujuril xawmil awwalina. Wa axbaru bi an rakaxateeni waxtu duha wal xadla bayna isnayni kaha. Kon sarax moom bu fekkoon junni nit la nga sarax leen tamit, Yàlla nit ku nekk yool boobu daana ko ca fay te ju bokk ak kenn. Nit ku nekk suñu boroom dana xool tuyaaba ji toll noonu mu fay la ko. Nee na ñaar rakkay yor yor tamit ak nga maandu ci diggante ñaari nit ñu am jafe-jafe, ñaar yooyu yëpp taxaw na taxawaayu sarax. Nee na ki noonu tamit tasbiatun anhu takkoonu muxniyatun taxmidatun kasaaka tabin. Wala na sabba gi nit ki sabbal mo subhanallahi walhamdulillahi wala akbar wala alhamdulilah, yooyu yëpp taxaw na taxawaayu sarax. Ba ci dimbali nit sax ci ajoom taxaw na taxawaayu sarax. Wa kullu xutwatin lil masjidi kasa dafnun nuxaamatin badat fiha xussa. Bépp jéego bu nit ki jéego jëm ci jàkk taxaw na taxawaayu sarax. Ba ci romb aw tufli ci mbedd sax nga suul ko taxaw na taxawaayu sarax. Wa kalimatun tayyibatun aydan tafi misla tasaduqin bi xawli salaf. Bépp baat bu baax te teey mën naa taxaw taxawaayu sarax. Wa fi taxmimul masjidi kasaaka idaatul siraaji fihi fa xussa. Amrun bil ma'ruf wa nahyu sabata an munkarin wa ma waqaa bihi alfata. Nee na bale jàkk ak fubeere ko ak taal ci ab làmp ak diglu lu baax ak tere lu bon, yooyu yëpp taxaw na taxawaayu sarax. Xirdan lahu kasaaka julusu sëxër mustaqbilan kasaaka safaatul wara. Imaatatul xasa ani sabili hidayatun litil xama dilali. Nee na toog jublu penku taxaw na taxawaayu sarax ak ramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na dindi lor ci aw yoon, moo xam aw ak dégg la wala bant loolu lore nga dindi ko, wala aw xeer wala móol, loolu lépp taxaw na taxawaayu sarax. Ak gumba nga jàpp ci yet wa wala nga fexe ba dimbale ko taxaw na taxawaayu sarax. Wa kullu ma akaltahu min maliki tafsiruhu sil imaani ma kalamika ay maahu wa mislu tabassumaha fi wajhihi wa misluhu takarruba. Ak lépp loo xam ne nit ki daf koo liggéey ci aw ñaqam mu lew ko domm mu jëfandiku ci sax mën na caa am yool ba pare amaat ca beneen yool. Ak mbégte goo xam ne danga ko am ci boroomu gëm ànd ak wax ca. Niki noonu tamit gis muuñ gu nit ki muuñ moroomu jullitam wala mu defal ko teraanga. Ba ci nuyoo bu nit ki nuyoo sax nga muuñ Ndokkeel ko isa naar ndem am na almaraam càkkuteef ko. Kasaani ko noonu dilaalatun tegtal nit alal xeeraati ci lu baax loo ñeel ko li nus wala nga laabire waalal xaajati wala ko am aajo nga dimbale ko. Kasaaka nekk noonu ihanatun dimbale alal xaaja ci aajo loo ñeel ko bi mastatata ci kem li nga mën o mudaaratun ak mudaaranteeg nit loo ñeel ko. Kasaaka nekk noonu duxaaw ñaan lu ko ñeel ko ma istixfar ànd ak istixfar loo ñeel ko wa qarduhu li waccil bari ak gaaral ko ngir jëmmi Yàlla. Tafriqukal miyaaxa min dal wiika fii inaayi misla tasadduxin yëfi. Fexe ba wutub goj wala dara doo ko ci teen ba mën a génn ndox nit ñi mën di jëfandikoo taxaw na taxawaayu sarax. Kon su ku jënd ab goj def ko ci teen am nga yool boobu. Wa xafafaanul xal bi faqdan niham summa ataaka ba'da salika naham. Ku fekk nit ku jàq tiit amee jafe-jafe nga fexe ba dalal ko ba indiwaat am xelam, am nga taxawaayu sarax, am nga taxawaayu sarax. Xibbatu sisxi zillatul abli kazaaka amlul xaqiqa li rukubil xisa. Ni ngi noonu tamit jokkale ak buum ci sa mbokk ba mën cee jaar ba yéeg wala mu jaare ci ba jariñu, yooyu yëpp taxaw na taxawaayu sarax. Moo tax mu ne xamluka amti atahu lahu ala daabati aw xayriha xasala in xasala. Nee na moo xam dangaa yenu ay bagaas wala nga sëf ko ci daaba ak lu niroog loolu nga dimbale ko nit, taxaw na taxawaay sarax. Kasaaka ihaadatu salaatika maha in kunta fasan xabluhu fastan faltas maha. Bu fekkee dangaa julli woon ba pare gis mbooloo nga àndaat ak ñoom ngir tuyaabay julli mbooloo ga, taxaw na taxawaay sarax. Kasas ci daadul masi bi saaxay ni maa lasis taxaasa doonal may ni nit ki dox ci sa ñaari tànk aajo joo xam ne sa aajo yi moroomum julli la, yooyu yëpp taxaw na taxawaayu sarax. Ihaaratun tamit wala hiyaadatun tasyiihu janasati wa amluha masruh. Sa mbokkum jullit faatu nga jàpp ci bant bi wala nga dimbale ko wala nga jàpp ca néew ba bokk ca ña koy yenu, moo xam dañ koy jàpp di yóbbu nga jàpp ca wala ñu koy sang nga dimbale ko, yooyu yëpp taxaw na taxawaayu sarax. Taxsiyatun ak ziyaaratun ak tahniis zi waxsatin xatqaalaha raxiis. Siyaare wala ndokkeel koo xam ne boroomu njàqare la wala nit ku am ay jafe-jafe nga fexe ba ndokkeel ko wala nga ziyaare ko wala nga taxsiye ko màggal ko. Nee na xatqaalaha wax na ko raxiisu kilifa ko. Kon day mel ni sarax li ci nekk ci ay tuyaaba day mel ni kenn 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 mënu koo lim, suñ ko doon lim duñ fi jóg. Kon buntu baa ngi noonu al infixaax fii, kon buntu baa ngi noonu fi sadaxati wal infaaxi wa sillati rahim. Kon nag ñoom ci foofu la ñuy taxaw ci fukkeelu bunt bi ak ñaar. Tey bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan, ñu wax ne asiru mal abraari hiina asiru wa sanna fi daan waa kasiru yàlla ansara li sayatini wal hawa wa inni la bi asi jàll asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wala su ila fajar asiru xalaa man bi xal jana min humusan sa taxisu ay so asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.